Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, saaru Yuusuf muy suuratu Yuusuf dafay aw saar woo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ci nettali histoire yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam, muy histoire boo xam ne dafay romb ci ay étape yu wuute yu yéeme nag. Ñu bëgg a taxaw ci saar woowu def ci ay gendiku, muy ay taxaw seetlu. Bii mooy waxtaan wu njëkk wi. Saar wi borom bi tabaraka wa taala daf ko tàmbalee ci ne nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Dane bismillahi rahmani rahim, alif lam ra, tilka ayatu alkitabi almubin, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Ñun dey ñoo lay nettali nettali yi gën a rafet. Kon da nga yëg ne histoire Yusuf alayhi salaatu wassalaam ci histoire yi gën a rafet, yi gën a neex a dégg, yi nga xam ne boo koy seetental li nga ci mën a jànge kenn xamul lu man di doon. Kon histoire bu jara jàngat la, parce que Yàlla bu ñu nettali histoire bi jubluwu ci rek dañu nettali rek ñu xam histoire, waaye dafa bëgg ñu jànge ci, am ay njariñ yuñ ci jële yoo xam ne dañ ci jariñoo ci suñu dund ñun. Mu daan ñuy njëkk a nettali ci histoire bi Yusuf alayhi salaatu wassalaam dafa gis ak gént, dafa tëdd nelaw daal di gént. Lan la gént? Dafa gént gis ne fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi dañ koy sujootal. Sujoot boobu du sujootu jaamu, waaye sujootu nuyoo la, maanaam sujoot boo xam ne pour wan ne ko dañ lay teral, màggal la. Bi mu géntee gént gi moom la naan id qaala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar ra'aytuhum li saajidin. Kon dafa nettali gént gi papaam. Bi mu nettali gént gi papaam rek, papaam automatiquement am na lu mu ci jànge, parce que papaam mooy yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam doom la ci suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Kon yonent Yàlla Yusuf baayam yonent la, maamam yonent la. Yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam jàng ci ne kon kii dana dooni sang boo xam ne ëllëg dana am ñuy koy toroxlul di ko sujootal sujootalu màggal comme nii mu gise ci gént gi. Waaye nag yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam firilu ko gént gi, waaye daal moom am na lu mu ci jànge, waaye daf ko cee daal di jox benn laabiire. Qaala yaa bunayya laa taqsus ruyaaka ala ixwatik. Mu ne ko yow sama doom, sa gént gi bu ko nettali sa mbokk yi, ndax dafa amoon ñum bokkaloon baay te bokkaloo ñoom yaay. Moom kenn la ci bokkaloon yaay, mooy ki ñuy wax Benyamin, ña ca des baay la bokkoon ak ñoom. Mu ne ko bu leen ko nettali, ndax boo leen ko nettalee rek danañ la fexeel, fa yakiidu laka kaydan. Loolu lam ci jublu mooy yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam moom xam na loo xam ne ci taxaw seetloom La ko xame moo di ne moom dafa gënoon a bëgg yonent Yàlla Yuusuf ak Benyamin. Ñaar ñooñu bokk yaay, ñoom ñaar la gënoon a bëgg ci ñi ci des, bëggil gu yéeme yéeme. Yonent Yàlla Yuusuf mooy moom ak Benyamin ñoom ñoo bokk yaay, ñee bokk yaay te ñee ñoo mag, ñi ay gone lañ ñu tuuti. Ndax yonent Yàlla Yuusuf mii bi lii di am nii booba gone gu tuute tuuti la, gone gu tuute tuuti. Kon rakkam da koy gën a tuuti. Ñaar ñooñu nag yaa seen papa gën leen a bëgg. Ñaareel ba mooy yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ko joxoon ci taar loo xam ne dafa yéeme. Taar boobu jural na ko natt bu rëy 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 rëy, danañ ci agsi ci histoire bi. Kon ñaari mbir waral na ñële ëmbal ko iñaan, doonte booba feeñagul woon, muy taaram bu rëy boobu ko Yàlla jox ak nag bëgg gu ëpp gi ko papaam bëgg ba nga xam ne munta tàqalikoog moom guddi bëccëg, toujours rek moom papa ji moom daa jàpp ne kii daal or la. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam bi Yàlla tàmbalee di feeñal ci moom ay kéemtaan, mooy di ko géntuloo muy gis, mu nettali gént gi, papaam am ci lum ci xame, xam ne kii dana doon boroomi mbir, parce que lii mu gént am na lu muy wane ëllëg. Mu bañ loolu ñee yëg ko, magam yee yëg ko, ndax buñ ko yëgee rek danañ ko indil problème bu rëy rëy rëy. Foofu ñu def ci taxaw seetlu balaa ñu jàll histoire bi. Histoire bi dañ koy jël ay wàccuwaay wàccuwaay, duñ ñëw rek tëb songandoo histoire bi yëpp, waaye fuñ ci taxaw rek dañ ciy taxaw ab diir. Tey foofu la ñuy taxaw, moo di ne ndekete woote nëbbu nit ki mu nëbbu ay mbiram dana ko jural ak mucc ci nit ñi, waaye di waxe ay mbiram mën na ko jural ay problème yu dul jeex ci nit ñi, ndax nit ñi da cee am ñoo xam ne dañ dul yar seen bopp ci wàllu jikko. Ñàkk a yar seen bopp ci wàllu jikko moo leen di jural luñ xamal nit ki ci ne nar na koo am ci ay mbir yu am solo, wala yoon woo xam ne ma ngi cay aw te bu ca awee dafay avancé, moo xam ci àdduna moo xam ci àllaaxiraam, dafay yëkkatiku ci seen kaw. Loola mën na leen a jural ñu jóg bëgg koo gor bala moo àgg foofu. Kon dafa def bokk ci tic-tac yi nga xam ni nit ki bëgg àgg fenn fi war na koo jaar, mooy bu muy wax ay mbiram na nëbbu kem kàttan, la muy doxal na koy nëbbu. Du lum dugg rek wax ko, du lum gis rek wax ko, du lim xam rek wax ko, na doon nit koo xam ne dafay am secret. Xoolal gént foofu borom bi tabaaraka wa taala mën na fay jaarale ay mbir yu doy waar, di ci xamal jaam bi lam ko cay xamal, di ko ci bégal ca lam ko cay bégal, waaye na doon jaam bu am secret ba nga xam ne du lum gis rek man ko wax, comme ñi nga xam ne noonu la Yàlla bégale woon yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ci gént ga. Waaye ca saasa gis nga baayam di ko jàngal, parce que moom gone la, xamagul dara, baayam di ko jàngal yu mel nii ndaka la ci war a taxawe. Mooy kon noppil, bul di wax, parce que boo dee wax rek loolu wax ci da lay jural ay jafe-jafe yu rëy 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 rëy. Lii nag problème bi maanaam tey ñu bari danañ ko dund. Borom bi tabaaraka wa taala may leen ñu gént gis dara, buñ xëyee man de démb daal bi may nelaw damaa gént gis lii, damaa gént gis lii, damaa gént gis lii, te fekk yooye mënoon na ko bañ a wax, yooye mënoon na ko bañ a wax. Loolu danañ ci joxe ay misaal yu ndaw. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan man démb dama gént gis ki faatu mu nekk ci mbugal mu metti, subhanallah, ma ngay wuññi sekkereem, Kan moo ko wax na ko waxe? Est-ce que borom bi daf ko wan ci gént? Moo xam mbokkam la, moo xam ku man di doon, mu gént ko gis ko ci xaal bu metti wala dara, ngir mu tëb di ko wax nit ñi naan leen démb dama gént, démb gis diw mu nekk ci xaal, mu nekk ci mbugal wala mu nekk ci kii. Déedéet. Xoolal borom bi ni mu amee sutura, waaye booba amaana ma ngi ko koy wan ngir mu jàppale ko, ngir mu jug dem defal ko masalan, sarxeel ko dara, na ko sarxeel ndox, na ko sarxeel xaalis, na koy sarxeel aw ñam, na koy defal ay jëf yoo xam ne tuyaaba ca daf ko fay fekk. Bu ko defee ci yooyee jëf borom bi tabaraka wa taala boole ko ca ay tuyaabaam, moom moomi faatu pour mu mën a sowewu, na dem fayal ko borom. Bu dee ay àq yu mereeloon nit ñi, na dem sowe ko ci, génnee ko ci. Amaana nit la koo xam ne da doon jël àq jàmbur yi, na dem génnee ko ci àq yooyu. Amaana nit la koo xam ne ab tooñkat la woon, na jéem a fexe ba tooñ yooye mu génnee ko ci. Yooyu lañ soxla, la borom bi soxla woon ci moom, ba wan ko lam koy wan, mu day di ñëw nag moom daal di deful loolu lépp, du ci taxawee dara, ba pare ñëw di nettali. Mooy kon moom ma ngay dolli xar ma karaw, ma ngay gën a dugal nit ki ci ay jafe-jafe, kee nekk ci ay jafe-jafe àlaxira, ba pare suturaam di wuññi ko fii ci àdduna. Niki noonu gént yi nga xam ne dafa aju ci bégal nit ki ci ay mbir, yooyu secret la diggante nit ki ak boroomam. Kon na ko yamale ci foofu, bu mu koy jàllale, bu mu koy jàllale. Wala boog bu demee ba di ko jàllale, na seet ñam gën a bëgg, kam gën a bëgg, ku am secret comme moom, mu nettali ko loolu, mu doon lu koy bégal, comme ñi Yuusuf def ci baayam, nga xam ne baayam la ko nettali. Baayam mooy ñi nga xam ne dañoo gën a jege ci yow, ki gën a jege ci yow te am secret encore, koo xam ne du doon ku la koy nettali. Loolu baax na. Bu ko defee loola mu doon njariñ. Beneen taxawaay bi ñuy taxaw foofu moo di ne waajur yi seen bopp léeg-léeg ñu taxawee noo xam ne amaana dana indi problème ci kër gi. Doom yi buñ yégee ni baaykat am na ku mu gën a bëgg, moom buy waxtaan moom lay waxtaanal, ci moom lay gën a jëm, buy yónni moom lay yónni, lépp daal kooku bu toogee moom day kontaan. Waaye ñun kat bàyyi suñu waajur daal, ñun daal buñ toogee da ngay gis ne moom amaana daal kontaanul ci ñun, wala boog fam tekkee daal teguñu fa. Loolu mën na andil nit ki muy révolté wu. Wala waajur wi masalan am ñaari soxna ba ñett ba ñeent, waaye nag am na ci daal koo xam ne ay doomam la gën a bëgg wala yu mel noonu. Doonte bëgg mu mbirum xol la, nit ki mënu ci dara, waaye bëgg googa bis bu demee ba fés mën naa indil ña ci des ñoom it ñu am taxawaay ca kële, taxawaay bu metti boo xam ne loolu mën na ko jural ay natt yu méttee méttee métti. Doonte nag loola nag fa muy tàmbalee dëgg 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 mooy di ne ñee la tax ñuy yëg loola mooy dañoo réglé wul jikkoob ki ñaan ci seeni xol. Nit ki moom bu fekkee ne réglé na xolam, yooyu yëpp mën na cee bañ a tàbbi. Waaye nag bu réglé wul xolam, loolu mën na koo indil ki ñaan. Fi ñuy taxawee di ci jeexal ci bisu bindu tay bi moo di ne ndekete woote bari na nit ñoo xam ne mënoon nañoo doon nit ñu baax, aw yoonu baax, mais bàyyi jàngoro ci seen xol moo leen yàqal yoon woowa, muy jàngoro ki ñaan. Ndax nit yoon woo jël da nga gis ñu la ca raw, lépp looy wut da nga gis ñu la ca raw, lépp loo am da nga gis ñu la ca raw. Bu dee ne xam-xam da nga gis ku la raw fopp, bu dee ne alal da nga gis ku la ci raw fopp, bu dee taar dana la ci gis ku la ci raw fopp, bu dee daraja da nga gis ku la ci raw fopp. Léegi nag loolu bu dee ne nit ki teelu te yar boppam ci ne Bu ko keneen rawee, xéewali Yàlla yi moom daa yaatu, moom am na la muy am, keneen it day am leneen la muy am, duñ jote dara. Muy yar boppam ci loolu, dana ko mujj dugal nag ci ñooñu koy raw te ñuy bokk ñaare, imma ñu doon ay mbokk wala ñu doon ay moroom wala ñu doon ay wujj wala ñu doon ay ñoo xam ne daal ñooy bokk mbir, ay ñu bokk fu ñuy jànge masalan, wala ñu bokk fu ñuy liggéeyee. Loolu mën na ko dugal nag ci jéem a baare, taxaw di baare ñooñu koy raw, ñooñu koy ëppale, ba loolu dugal ko nag ci jikko yu bon ya, muy jóg nag di def ay pexe. Gis nga mbokk Yuusuf yi, danañ wax yan pexe lañ doon def pour éliminer Yuusuf, dugal leen ci wax lu amul, dugal leen ci sax dem ba nar a rey nit, dugal leen ci yu garaaw a garaaw. Buntu boobu moom bu ko nit ki bàyyeelee boppam, day jóge ci doon nit ku baax mujj doon nit ku bon, di def jëf yu ñaaw yoo xam ne lu ne ci àdduna mën naa dem ba di ko def. Bu toppee xel moom ne ko kii daal dalay gêner, kii di la jaay ne moo la ëpp xam-xam, wala mu di la jaay ne moo la ëpp taar, wala di la jaay ne moo la ëpp alal, wala yooyu lu mel ne noonu, wala moom fii ñuy liggéey moom la directeur bi gën a bëgg, wala moom lañ fi gën a fonk, wala moo fi ëpp mbooloo, wala masalan bu dee ci daawa bi kii moo fi ëpp mbooloo, wala ku mel kii moo fi kii, yu mel noonu, saar yooyu. Nit ki bu ci teelu te yar boppam, lim koy jural mooy dugal ko ci yoonu iñaan. Te yoonu iñaan moom bu ci xasee dugg day gën, day jëm ci mbon, jikko yu bon yépp day mujj yor ko, bay def jëf yu bon yoo xam ne mën na ko yàqal addunaam ak alaxiraam. Kon tey fii la ñuy taxawandi ci première gendiku yi, muy taxaw seetlu yi ñi am ci suuratu Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.